Nee naa la mënoo maa yàq ndax baax naa ba pare. Lii yëpp sax jaru ko woon. Ku yor ay xam-xam, yor baatin, yor ay jinne, ku la tooñ da nga koy duma ci sa baatin, ku la tooñ da nga koy duma ci sa xam-xam, wala nga yëkkati ay jinne boole koog moom bu duma ko ci baatinam. Man pour man nii la nit di xeexee. Vidéo boobu la 5 mai la. Gis ngeen daanu bi moom mooy coow li. Jinne bi yàgg naa daanu ci presse bi, di xas journaliste yi, di leen saaga, di leen wax lu la neex, ñu faral ma, di la woyal, di la bàkkal, di la waxal say maam, di la waxal say maam, naan la jinne bi daaneel batala Joolaa yaa ko daaneel, naan la jinne bi daaneel Ethiopia Airlines yaa ko daaneel, di la waxal say baax, ngay baax baax, ngay daan, ngay kontaan, di xoggaleeku. Moo tax ma ne la jinne boo gis kaya fay maamam. Man bis boo gisee tey gisee man ma taxaw di la baalu, kon nga xam ne askanu jayeen yi ma bokk yépp maa ci gën a yées. Soo demee bay génnee da ngay wane lépp, wane lépp moo gën. Lépp lu ma wax ak yow ñi ngi may topp, ñi ngi lépp lu ma wax ak yow mi ngi sama téléphone bii. Bàyyil su ma ñëwee xool ci escalier yi ngi may topp yépp. Fii xuloo mbalit la, koo xas mu xas la. Man théâtre kat la. Bi jinne bi daanu, nit ñi xàmmee nañu jinne, xàmmee nañ baatu nit, xàmmee nañu jinne. Kay ma yëngu sax sama baat commencé di soppeeku, ndax dama yëngu moo tax sama baat di commencé di soppeeku. Yaa may dégg? Nit ñi yaakaar naa ne keroog mi ngi nii le 5 mai la. Du ma wane sa tur, mi ngi nii sa association laa daanu, mu nekk le 5 mai. Capture yëpp mi ngi fii yi ma doon waxanteeg yow ne la toppaat nañ ma lépp, vocal yaa ngi fii sama diggante. Bàyyil ba ma ñëwee dinaa xool. Fii koo fi xas mu xas la, xuloo mbalit la. Bu ñu wootantee ci ëttu ñaawoo rek mu ne ma naa ma ne ko bu ma taxee doo dem. Bi ma daanoo ba jóg gis ne dugal naa ci association bi, wax naa lu ëpp, danga ne ma bu leen ko génnee nag, bàyyi leen ko fii ñu toog ñu xas ko muy dégg. Mi ngi noonu le 5 mai wane naa ko fii, du ma wane sa turu as turu jàmbur. Gis nga yii yëpp maa ko dugal, maa ko supprimé le 5 mai, muy jour bi nga xam ne la loolu am. Nga segg vidéo bi ma la woon ne la sëriñ bi maa ngi jéggalu di jooy parce que bëgguma tooñ, woo la, woo sa yaay, woo sa mbokk, woo say famille yëpp, képp koo xam ne takk na ci yow, ma woo la wax la ko ne la man kat yéguma. Xëy na wax na la si laa saaga ba saaga sa président, nga ne sa président na ma porte plainte. Kooku ne ko xam naa ne jinne la, du dëgg. Mi ngi noonu, lii la la dugalal ne la xamoo tus. Lii la la dugalal ne la xamuloo tus. Dégg nga? Dégg nga? Nga toog nga xam ne lii sa arrangement la, da nga wax ne fépp li ngay wax lépp a ngi sama téléphone bii. Dégg nga? Yow théâtre kat la, da nga wax lépp sa téléphone bi fi ngay wax. Ba ñu def témoignage, ma commencé compter ci émission yi, nga ne faj ko ma ba ma wér, ba ma def témoignage, def wax premier jour bi ma la defalee reportage, ma def reportage premier jour, nga toog ma wax la jour yi ma mën ak jour yi may def ak yu ma dul def. Nga toog ba mu neex la nga ne changé, nga waat ma sa kër ne ma nañ waxtaan. Ma ne la je te reviens. Bi ma duggee ci groupe bi di nuyoo la jinne bi dugg wax wax ba saaga la, dugal vidéo yii. Ma demee feneen ci yeneen vidéo yoo xam ne feneen yeneen ñi ngi sama téléphone bii. Kon nag boo gisee wax boo ko jëlee moom ko, kooku sa affaire la, sa maafe la. Soo gisee wax nit ñi wax ko nga jël ko ne ko yaa ko moom, sa maafe la. Nga yebal say taalibe xas leen ko, saaga leen ko. Ngay toog sa association tuddoo sama tur naan ku xees ki di ma xas. Booy dugal vidéo da ngay wane lépp même jour la, le 5. Man bu ma taxawee ci àdduna di la baalu, kon man askan bi ma bokk yàlla naa ci dee. Boo demee bay fen di wane, da ngay génnee nga wane. Te borom xam-xam ku ko tooñ ci xam-xamam la lay dumaa. Man bu ma la tooñee duma ma ci sa xam-xam moo gën sa yii ngay def.
Vidéo yaa ngi nii. Am lu may seet sa moo tax léegi laa doon ñaf lépp ci TikTok bi. Dañ maa sax ñaan ma wan leen man li may wax ragaluma ko. Dangaa dagg, dangaa segg yi nga xam ne bi ma jógee moom laa la doon wax ne la dama maa ngi jéggalu parce que waxuma lii, mais yeneen yaa ngi nii. Même jour la, même jour la ci groupe bi, même yére laa sol, même jour ci groupe bi, même yére laa sol. Génneel yooyu, yàgg nañ la ko envoyé, mi ngi may topp, mi ngi may kii, nga naan xaaral après naa seet lépp, mi ngi sama WhatsApp ak yow. Ñu dem ba coup de laaxee foo ma woo ma wuy la. Li ngay yebal say taalibe, xas leen ko, saaga leen ko, yi ngay jël yépp di ma ko wax, amoo benn audio boo xam ne mën nga ko génnee bu ñu daan wax dama yàq sa der. Génnal, mi ngi nii la fañ borom yi mbaam lay faral, lépp a ngi fii, ay preuve. Bi ma daan daanu di saaga say journaliste di la fa woyal, buñ ma daan génnee yépp a ngi nii quitté, lépp mën naa ko capture dugal ko TikTok. Lépp da nga daan wax bàyyi leen ko, waaye bi ñu waxee ba wax na nag yow lu la naqari ba laalaale la. Jinne boo gis kayaa fay maamam, jinne boo gis kayaa fay maamam, te dëkk dóore fayoo ko tas. Maa la yëgal loolu.
Sëriñ bi, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax, di jéggalu képp ku nekk ci kër gi. Dama ne naa dugal vocal expliqué wax rek, xaw ma man kenn déglu ma sax lu mu wax parce que soxlawu ma ko dégg. Sëriñ bi, maa ngi def vocal bi di la jéggalu, di jéggalu sa taalibe yëpp, te xam ne man duma la wax dara lu ñaaw.
Lu tax ñu dàq secrétaire yi ci kër ga, nangu téléphone yi, téye téléphone yi nga xam moo leen di ñoom moom lañ doon wuyoo client yi nekk ci internet, secrétaire yi allez dem leen toog. Lu tax loolu? Téye téléphone yi ndax appel yu bëri gisuma, jox naa la sama 3 millions, jox naa la sama 4 millions, gisuma. Buñ la woo sa personnel nga bloqué leen, buñ la vocalee nga van leen, doo leen tontu. Du dëgg. Nit ñi di woote di bëgg a xaar te bëggoo ko la xamal. Lu tax nga dàq secrétaire yi? Dama ne boroom xam-xam, boroom baatin, surtout boroomi jinne, soo ko tooñee du la booleeg taalibe nit, dalay booleeg ay taalibe jinne ñu ñur gu ñargala noqu la ci baatin, ci xam-xam. Macha Allah, nga ñëw baalu. Maa ngi di baax di zële tubaarikàlla, rëq sama kilim muy seet, déglu sama musique di ko oy enjoy, dugg ci sama mbaaj ji muy neex. Borom baatin ku ko tooñ dafoo toog, jinne yaa lay topp. Ana jinne yi? Xanaa dañu voyagé. Ay waay, dama ne ku bëgg a dégg dëgg, ku bëgg a xam dóorkatu marto, demal nga def seetaani CIK TV, surtout Soundiata Keita ba fa dee mu ngay ruq ba mu nooy di wax ay njaajan njaay. Dem leen kañ ma daan influencé ma di ko xas, mu dugg ne journaliste am bi mu daan xas sax tey ña ngay cottante ci internet ba. Dem leen seeti foofu, di ngeen dégg njaajan njaay. Yaa toloon ne building machine tool dellu toll ne bay ndëpp. Yow ko waxal man 25 ans de diabète, insuline midi matin midi soir. Xam nga nit ñi sax ay traces dañuy am ak type 2 sax ba Yàlla dimbali leen. Waaye yow mi nga xam ne tubaarikàlla macha Allah 23 ans ngay wër di piqûre, nga bënd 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 ba jeexal. Di ko faj ay ña nekkoon France, ay ñoom Toulouse, ñoom Marème Tambara, ñoom ñëpp da nga republier seeni vidéo ndax fajuñu, wéruñu te doo dégg na wéru ma. Li nga bëgg mooy nit di ñëw 104 dimanche ba nit ki énervé dem toog. Dégg nga, macha Allah, maa la ko wax. Jinne yee ma sotti woon jabeet, maa la ko wax, ak dëmm yi ñoo ma sotti woon jabeet, maa la ko wax. Man loolu safuma. Ñëpp suñu waa kër, sama famille, ku ma jege ñëpp xam ne dama amee woon na jabet. Ñëpp ko xam, ñëpp ko xam ne dama amee woon jabet. Maa la ko toogoon wax la ko. Waaye yow sa jabet du wér ndax da ngay pikiiru, insuline ngay jël di pikiiru guddeeg bëccëg, te ñi la gën a jege ñoo njëkk a duul ne dangaa jabet. Ñi nga njëkk a jege, ñi la gën a jege ñoom ñoo njëkk a génnee sa jabet wax ko. Ñi la gën a jege da ngay pikiiru, da ngay pikiiru. Yow diabétique nga, da ngay pikiiru. Dégg nga lu ma lay doyee? Sa dara daxul, caatu kànja tëmbal nga yor ak bobinu wëñ. Ale sëriñ duulkat, demal cuuju Fuuta, dootoo ko defati sa cuccu bu ndaw. Yaa may dégg? Yaay ne xale bu ndaw laa takk, ndax tubaarikàlla boo takkee diriyànke gi jeeg ji, tubaarikàlla yàgg a jaaru xam ànd yu boyoog yu boyo, dangay weeru. Yaa war a fekk xale bu amul dara nga takk ko nag, teg ko di ko noggatu. Bu tayee mu dox, bu subaa mu dox, bu tayee mu mel ne morso tayukaay, bu subaa mu mel ne mbuusu ndox mu sedd bu toj. Sa dara jugul, sa big bindul. Nee naa la ko, man su ma dee wut jëkkër damay wut bu saf bu neex, comme ni ko Wally Seck waxee, bu saf bu dëgër. Caatu kànja tëmbal nga yor, dangaa fàtt li ma la wax, kaaju tàmb kànja tëmbal nga yor di pikiiru.
Di jël insuline matin, midi, soir. Booy añ insuline, booy ndekki insuline, booy reer insuline, looy mënta def insuline. Man dama laa faale. Lu may doyee génneel vocal wala audio bu ma la mës a woon ne damaa doxaan ay booy bi takkal booy bi jinne yoo xam ne duul suba ba ngoon jot yaa leen moom. Loo bëgg rek lañ lay defal. Génneel vidéo bu ma la doxaanee wala appel téléphonique loo def ak nit enregistré. Nga jabeet ba yàqu di mottali ko insuline, te nee nga dangay faj jabeet. Yow nee nga jabeet danga koy faj. Ay jinne nga yor, macha Allah, dinaan jinne yi koo jàpp diabétique boo jàpp ne ko raxasal pancréas bi defar ko. Lu tax jinne yi mënuñoo def yàq raxas ak pancréas boobu? Yow ngaa tolloon ne building machine xëy toll ne cuuju Fuuta. Nee naa la bis boo génnee appel wala vocal, man en personne, en âme et en conscience, ma woo la doxaan la wala ma woo la ne la dama laa nopp. Ma ne ko nee naa la ma dugg géeju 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 Yoof. Bàyyil duul cuuju Fuuta, yaay boo dëgër te doo daanu. Bàyyil duul, yaa gën a jabeet ñëpp. Nee naa la man xam nga lan laay ut? Xale bu góor bu jantal, bu coofe, bu neex, macha Allah, bigam di bind. Yow insuline ngay mottalikoo, type 1 diabète ngay wut di pikiru suba ak ngoon jot. Soo pikiriwul sa suukar yéeg. Nee naa la diabétique nga, danga ko fàtte. Diabétique nga. Lu ma lay doyee sa big bindul caatu kànja tëmbal nga yor, danga ko fàtte. Maa la ko waxoon ne la diabétique nga, yaay wut xale bu ndaw.